ACIS di Association des commerçants et industriels du Sénégal, banqaas bi féetewoo ci Touba, maanaam section Touba, amal nañu tase ak way taskat xabaar yi tey ci tisbaar si bi 2 heures weesoo ay minutes ci marché Ocass, seen siège bi nga xam ne moo nekk foofu. Ñu ngi doon daje nag ngir ñaawlu dogal yi nga xam ne ministère bi ñu dénk wàllu environnement ñoo ngi ko jël ci fan yi jëmee ko ci commerçant yi, muy nangu boo xam ne ñoo ngi koy nangu lenn ci seen ay bagages yi nga xam ne dafa màcc jëm ci wàllu mbuusu plastique. Baye Cheikh Dieng moo yore kàddu ACIS.
Tudd Baye Cheikh Dieng, man maa fi yor kàddu kuréel gi nga xam ne moo lëkkale mboolem commerçant yi nekk ci réew mi ak industriel yi. Tey nag li ñu fi dajale mooy wax ci mbir mi nga xam ne jamono yi xew na ci mboolem commerçant yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu jaay mbuus. Ndax ku ne xam ne ca atum 2005 dafa am benn loi bu ñu woote woon Assemblée nationale ci interdit mboolem luy xeetu mbuus, moo xam ku koy liggéey la, moo xam ku koy importer la, moo xam ku ko yor ci biir réew mi di ko jaay. Loi boobu da doon aaye loolu wàllum plastique yi ci réew mi. Waaye nga gis ne loolu benn pàcc rek la concerné woon ci wàllu mbuus yi, waaye yeneen mbuus yi, yeneen xeetu mbuus yi concerné wule woon. Léegi nag commerçant yi nga xam ne ñoo doon nekkoon ci secteur boobu, bi nga xamee ne adopté nañ loi boobu à l'Assemblée nationale, ñoom dañoo dem en toute légalité ci yeneen xeetu mbuus yi nga xam ne loi bi concerné wu ko, ñu jëmale fa seen yaxantu, dem importé ko, indi ko ci réew mi. Bi nga xamee ne def nañ noonu nag ba ñëw ba mbooleem conteneur yi nga xam ne defoon nañ ci ay marchandises ba ñëw ko indi ko ci port bi, bi ñëwee mënut a génn ndax douane bi da leen doon laaj ak këyit guy wane ne mën nañoo génne seen conteneur yooyu ci nekk ci port bi, ci ministre de l'environnement Abdou Karim Sall. Ci noonu ci la commerçant yi demee ci ministre bi pour këyit goo nga xam ne moom leen douane di laaj pour seen bagage yooyu nga xam ne moo nekk ci port bi ñu mën koo génne, mu jox leen ko. Ci noonu ci lay doxal defalee ay gàntal yoo xam ne commerçant yi sàkku nañ ay càkkutéef yu bari ci moom pour mu fournir leen kayit googu pour ñu mën a dédouaner seen marchandise, mais ministre bi lànkal leen ko. Ci diggante bi nag ñu woote waat fi beneen loi ci Assemblée nationale ci wàllu plastique yi. Loi boobu gën a yaatu ba njëkkoon a woote ci atum 2015, ñu gën koo jàllalee ci mboolem xeetu yeneen plastique yi. Ci noonu nag ci la commerçant yi ñoom it wéyalee jéego yooyu ñu doon dox seen diggante ak ministre bi pour mu fournir leen këyit yooyu nga xam ne buñ ko amee ci la ñu mën a génne seen marchandise moom nga xam ne moo nekk ci douane bi. Waaye tamit mu gàntal leen ko diggante ay weeri weer ba bu yàggut bi nga xamee ne 10 jours moo des ci loi bi ñu mujj voté ci 2020 bi mu entré en vigueur, ci la joxe ndigal ci ne mboolem ko am conteneur ci port bi bu jëm ci wàllu mbuus mën nga koo génne. Ci noonu nag ci la commerçant yi defee seen démarche ngir génne ñoom it seen marchandise boobu nga xam ne moo nekk ci port bi. Waaye ñu gis ne bi nga xamee ne génne nañ ko ba fay ci mboolem alal ju bari, ndax avant sax dañ doon fay magasinage gi nga xam ne moo lañ doon fayal seen conteneur nekk ci port ak mboolem frais yi nga xam ne ay frais supplémentaires la yoo xam ne décision boobu mu jëloon moo ko waral, nga xam ne xaalis bu bari la boo xam ne perte nañ ko. Non seulement loolu teg na leen ko, waaye bi nga xamee ne dédouané nañ conteneur yi ba génne ko war koo jaay, ñu gis ay nit yoo xam ne ministre de l'environnement Abdou Karim Sall moo leen yónni ñuy wër di nanguwaat alal jooju nga xam ne commerçant yi jëlee nañ ko ci port bi, dédouané nañ ko ngir saisir ko. Loolu la ñu gis ne injustice la, injustice la, parce que non seulement commerçant yi demuñ foqati marchandise mi, waaye dañ leen a jox ndigal ñu dem ñu dédouané ko en toute légalité ak xaalis bi nga xam ne moom leen ko laaj, bañ génne ko ñu jëlaat ko di ko saisir di ko nangu. Loolu dañuy gis ne foqati alal askan wi la, foqati alal réew mi la, ci jamono joo xam ne yaakaar naa réew mi yittewul loolu. Ndax yaakaar naa jamono ji ñu nekk ci réew mi, réew mi yittewoo na leneen lu dul wër di nangu alal askan wi, wër di nangu alal askan wi. Kon jàpp naa ne loolu ñoo ngi ñaan président de la République Macky Sall mu xoolaat ministre boobu nga xam ne moo nekk ci wàllu environnement, décision yi mu jël ak pouvoir yi nga xam ne moom la disposé, da ngay gis ne mi ngi koy jëfandikoo ngir xoxotal askan wi. Ndax lii nga xam ne teg na ko commerçant yi te amuñ fenn fu ñu ko jooytoo, yaakaar naa ne moom mooy njiitu réew mi te moom rek lañ ko mën a wax ngir mu saafara loolu. Ñun nag laajuñ Ñu annuler loi boobu, ndax ku ne xam ne wàllum environnement moom, ñun commerçant ñun la njëkk a yitteel, parce que ñun ay citoyens la ñu dëkk ci réew mi. Kon lépp, bépp décision boo xam ne day jug ngir préserver environnement bi, ñun loolu dañ ciy ànd, dañ ciy ànd. Moo tax loi bu baax la. Waaye dangay gis ne nag avant ñu koy jël, waroon naa am ay waxtaan yu ñu waroon amal diggante commerçant yi, parce que décision bu mel nii boo koy jël, boo xam ne day engagé secteur bu mag ci wàllu économie réew mi, jàpp naa ne boo ko jël war ngaa wax ak war ngaa waxtaan ak ñu nekk ci secteur boobu ngir ñu mën a trouver ay solution ba kenn du ci mën a gaañu. Kon comme que dem na nii nag ba voté nañ loi bi ba mu demee noonu, ñoo ngi ñaan ñu may ñu délai boo xam ne dinañ ci mën a suñ marchandise yooyu ñu nangu d'abord ñu jox ñu, ñu joxaat ñu ko, parce que lu ñu foqate la, alalu jàmbur la. Ba pare ñu may ñu délai boo xam ne dinañ mën a écouler marchandise moomu. Bu ko defee ñu mën a xoolaat yeneen solution yoo xam ne ay solution yu durable lay mën a doon. Bu ko defee day mën a nekk njariñ loo xam ne ci Sénégal yëpp lay rek.
Abdoul Khadir Goumbala moom tamit commerçant la, bokk ci ACIS section Touba, wax na ci dogal yi nga xam ne ministère bi jël na ko. Nee na daal ñoom ci mbuus yi nga xam ne ñoom la ñuy jëfandikoo bokkul ak mbuus yi nga xam ne moo taxoon ñuy wax.
Ci wàllu plastique bi nga xamante ne moom lañ man la ñuy wax, 2015 bi lañ defoon loi bi. 2015 bi nag dañ ne woon lu ëpp 30, tàmbalee 30 micro jëm kaw moom ngeen di andi. Ñun moom lañ doon andi boobu ba léegi. Bi nga xamante ne nag dem nañ ñoom ba ren ñu di ko sens ci 2020 bi. Ah, bi ñuy sens ñun fekk na ñu dugal si ni commande conteneur ba conteneur di départ. Départ na bay ñëw, ñu soog di yëg délai bi. Délai bi gàtt na, avant muy agsi délai bi jeex na. Bi délai bi jeexee ñëw na, moom jël na engagement. Suñuy conteneur yi mi ngi frontière tëdd. Man am naa ci boo xam ne décembre la ñëwoon, mu yéex a génn far kii bi fekk ko fi, ñu depp ko magasinage, fay nan ko. Bi mu ñëwee ba agsi, bi mu ñu dédouané ak bi mu tàmbalee nangu, man yaakaar naa 7 jours la wala 8 jours, ndax man am naa quittance yoo xam ne le 13 la, ajuma bi jàll muy le 22 lan na ma am na ku nekk njaareem kuy nangu mbuus yi. Ma woo ko, mu ne man maa koy nangu. Ma ne ko yow nun mën a fayee suñuy xaalis ngeen dugal ci kees gi ba pare wàññi ko waat di jëlaat mbuus yi? Mu ne ma loolu ñun ca kaw la jóge, du suñuy mbir. Léegi li ñu bëgg nag mooy sunu xaalis lañ ci def. Xaalis bi xamu leen dañ ñu koo lebal, xamu leen nun ko lijjantee, ndax mën nañ koo leb. Bu ngeen ko nangoo ñun duñu tëral banque ci kaso yi, ca boobaa daanaka fitna la. Ca fitna nag moom moo gën a metti rey nit. Fitna moo gën a metti, ndax nit ki dana toll jamono yoo xam ne daanaka li muy dund dootu ko xam, dootu lekk ba regg, du naan ba suur, nekk ci njabootam nga di ko toroxal, loolu it metti na. Li ñu bëgg ngeen dimbali ñu, ñu mën a jaay suñu stock yi mu jeex.
Lu jëm ci bés yi nga xam ne moom la ñu may yenn commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Ndakaaru, ñu laaj ko ne ko loolu dogal bi su agsi woon ci Touba, ndax di ngeen wàccoo ak moom wala déet? Lii la ci tontu.
Maanaam day àpp bi lépp loo xam ne njariñu askan wi la, li gën mooy ñu dox ci loolu, ndax luy lor askan wi baaxul. Bu fekkee ne tëj gi da koy lor, nan ñu bàyyi ñu bañ ñuy ubbi di jaay. Bu fekkee ne itam ñàkk gi tëj day lor, bu boobaa ñu def loolu, ndax ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, ca njariñu réew mi dong leen bëgg.
Mbuus yi bi ñu ne arrêté nañ ko, bi ngeen ñëwee ba Diourbel.
Am day àpp bi lépp loo xam ne njariñu askan wi la, li gën mooy ñu dox ci loolu, ndax luy lor askan wi baaxul. Bu fekkee ne tëj gi da koy lor, nan ñu bàyyi ñu bañ ñuy ubbi di jaay. Bu fekkee ne itam ñàkk gi tëj day lor, bu boobaa ñu def loolu, ndax ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, ca njariñu réew mi dong leen bëgg.
Wala mbuus yi dañ ko arrêté boobu tey duggul Touba?
Mbuus yi dugg na Touba, am na ci dugg Touba. Ah, léegi man ma déggee ñu ne mi waa ji mi ngi nangu, woo naa ko téléphone laaj ko, mu tontu ma ne ma day ndigal lu jóge ca kaw. Ma ne ko ñun suñ xaalis bi ñu ko fayee ak bi ngeen di nangu 8 jours la. Nit ki nag loo xam ne yaa ngi ko nag dugalal sa conteneur mu dugal ba pare nga topp ci di ko nangu, loolu rafetul.
Nangu gi ci dëkk bi lay doon comme bu leen ko dee jaay, wala conteneur yi ngeen indi ba pare moom la ñuy nanguwaat?
Waaw, nangu gi moom fépp la rek, ndax tey boo ko andi woon ci dëkk bi itam ñu xas ba déclaré ne das koy nangu, sa benn client dootu nangoo jënd, ndax kenn ki nga amoon muy jënd dootu jënd. Yow daanaka bagage bi suñ ko nangoo ak suñ ko nanguwul du doon dara ci yow.
Nga fàttaliwaat ñu sa tur sa sant.
Abdou Khadir Goumbala, Touba.
Serigne Fallou Xuma jiite commerçant yi nga xam ne ñoo bootu ci ACIS section Touba, moom tamit dellusiwaat ci dogal yi nga xam ni moom la ministère bi yore wàllu environnement waxante woon ak ñoom avant li nga xam ne moo di loi bi di entrer en vigueur ci le 20 avril.
Fallou Galas Xuma, président ACIS section Touba. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Li waraloon ndaje bi fii nag tey jii mooy dafa am loo xam te ni dafa dal suñ kaw ñun commerçant yëpp, mooy loi boo xam te ni mooy bii tere mbuus yi waroon na rigueur la wee bi weesu. Jafe-jafe yi taxoon na ñun ñu amoon ko ne mu nekkoon ci frontière yi. Ministère bi ginnaaw bi ñu dox ci ay jéego ban ni mën ngeen a génne mbuus yi ngeen amoon ngir dugal ko ci marché bi. Ak Covid 19 bi ñu bàyyi ko ba mu jàll, ba koor gi jàll, ndax bari na ñoo xam ne dañu ko utiliser ci koor gi. Loolu ministère bi moom la ñu invitoon ci télé, mu wax ko ñëpp dégg ko, jox ñu sañ-sañu ñu mën a dédouaner suñuy bagage génn ko. Lañ ko daa fayee sax dañ ko multiplier, ku daa fay 4 millions, 8 millions nga fay. Loolu nag bu demee mu doon ay milliards yoo xam ne génne def nañ ko ci mbuus, ñu def ñu génne ko teg ko suñu place, matagut 10 jours mu yeblewaat ci marché bi ñu di ko nangu. Loolu lañ xamul fu mu tegee. Ba tax na kon ñoo ngi interpellé président de la République, moom mi nga xamante ni mooy suñu kilifa, te mu jox ndigal ñi nga xamante ni ñoom la liggéey, muy Abdou Karim Sall. Dafa am loo xamante ni dafa jadu ci am réew. Am réew da ngaa moom mi nga woote ni nañ dimbalante, yërmante ngir dimbali entreprise yi nga xam ne dañoo daanu ngir liggéeyul. Ñun ñu jël sunu xaalis def ko ci mbuus yi, ñu war ñoo dimbali, bàyyi ñu jaay ko ngir li nga xam ne nekk na ci marché bu jeexee ñu seet la leen lu def te xam ne environnement la. Loolu la ñoo jàpp ne moom la ñuy dimbalee. Waaye nit ki doon ko dimbalaan la ci lii, jëlal sa alal def ko ci, génne ko ba noppi, matugut 10 fan nga tomb rek. Loolu kenn xamul lu muy nuru. Loolu yaakaar naa kon xeex bi muy xeex day xeex Covid 19, kon dafa mel ni kon xeex bi amatul lu muy njariñ, ndax boobu gisuñu ko te kon daf ñuy lor, te mi ngi dimbali, mi ngi wëlbati ko di dimbali entreprise yi daanu ak mboolem ñi nga xamante ni dañ doon liggéey ngir ñàkk seen liggéey, mu wër ku leen den dimbali. Ñun ñu nekk ci loolu def ci sunu xaalis, mu wëlbati ko di ko nangu. Kon dimbal loolu kon dafa mel ni kon commerçant yi bokkuñu ci. Kon dafa mel ni kon ndimbali mi woote kon jëmale ko commerçant yi. Ba tax ni kon mboolem commerçant kuy jaay ko jënd rek yaa ngi naqaru dogal bi nga xam ne Abdou Karim Sall jël na ko ngir teg ko ci kaw commerçant yi. Ñoo ngi ñaan président bi nga xam ne mooy suñu kilifa mu teel a jël ay arrêté dakkal loolu, bàyyi nit ñi jaay seen bagage yi nga xamante ni mooy li nga xam ne moo fi nekk. Loolu daal mooy li nga xamante ni moom la ñuy déplorer, mboolem ñun commerçant yi, mboolem région yi nga xam ne ñooy ACIS, ñoo tënku ci ACIS, 10 région yi ak ñeent, fenn fu ne am nañ fa. Région bu ne da nga def sa déclaration, wax nga ànd ak sa commerçant rek ñu ñaawlo ko. Loolu tey moo ñu dajale woon fii. Ñoo ngi ci woo président de la République mu indi ci ay saafara ci na mu gën a gaawee balaa leen a xew.
Mu dellu siwaat tamit ci li nga xamante ni moo di dogal boobu nga xam ne ñoo ngi koy def, te moo di nangu li nga xam ne moo di ay mbuusi plastique. Mu xam ne ñoom pare nañ ngir ñàkk seen bakkan wala defante sax ak képp koo xam ne bëgg nga teg loxo ci li nga xam ne moo di seen marchandise yooyu.
Saafara yi ñuy dagaan da fekkee amuñu ko, ndax am naa jot naay xibaar ni ñoom départ nañ Dakar ngir war a jëm si Touba ngir jël si ay mbuus. Waaye loolu ñun incha Allah ñun ñi nga xamante ne ay dañoo dëkk ak ay suñuy kilifa ci dëkk bi, ñoom lañu toog di déglu. Bu ñëwee incha Allah jàmmaarloo may maanaam boo métti métti, waaye wala kulli xay moom duñ leen bàyyi mukk ñu jël mbuus yi lu dañoo tëral ban tëdd ba ñu doo ko mën a jël. Loolu moom ñoo ngi leen koy xamal.
Mu mel ni kon sagar mu ngi xeeñ ci diggante commerçant yi nga xam ne ñoo bokk ci ACIS bu Touba ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci ministère bi yore wàllu environnement tey nangu li nga xam ne moo jëm ci mbuusu plastique yi. Loolu nag xëy na du ñàkk kilifa yi dinañ ci dox wax ci ba lépp rek mën a dellusiwaat ci jàmm ak salaam.